Ñu ànd ak Dawda Njie, Pa Njie Girigara, ci programme bi. Di jaajëfal rek ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale, muy Jah Oil ak Wave ci wàllu YouTube channel bi. Ñu dugg ci politique yi tey.
Ok.
Wax nga ñu ne ànd nga ak Yaya Jammeh, ànd nga ak Bakary Dabo, ànd nga ak Mama Kandeh. Tey fii ñu toog ni di waxtaan ak yow, yaa kana ànda?
Adama Barrow. Maa Adama Barrow ñoo ànda.
Waaw.
Parce que moom it xëy na waxuma ko ko, waaye dama decide pour jàppale ko for at least two terms.
Waaye def na two terms ba pare di.
Def pour man two terms yi àggaangut.
Looloy coow mi de.
Xam nga luy coow li? Parce que kenn ku ci nekk da nga am sa conviction why you are supporting a particular political leader. Man support ma woon Adama Barrow in 2016.
Ah, ok. So yow, pour yow boobu du term.
Man boobu term boobu boolewuma ko ci. He's a lucky brother.
So yow, pour yow daal.
Non, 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 dinaa ko support.
Mu ngi ci first term am. Pour yow daal 2021 ba nga dooree di ko support.
2031 nag, duma ko support.
That is su fekkee ne dafa bëgg a taxaw.
dafa decide pour taxaw, Duma ko support. Loolu maa ngi ko koo wax.
Ok.
Bés ni ki tey.
So kon Waaw, te loolu foog muy nit ñi kon ci coowi constitution bi.
for the first time.
Yow, coowi constitution bi, lu cay taxawaay Pa Njie Girigara?
Address nga issue bu ma make very sad, because constitution mooy the backbone of a country, it's the regulator of a country. Mooy dafa so important dan kenn waru koo caaxaanee.
Waa, ñaari yoon ñu ngi koo caaxaanee, ñaari yoon.
Ñaari yoon ñu ngi koo caaxaanee. Démb rek dama doon déglu Halifa Sallah.
Waaw, ci press conference.
Ci press conference am mu wax lu am solo te ma bugg a Gambien si support ko, because constitution bi warut a nekk constitution ni Barrow, warut a nekk constitution ni Darboe, warut a nekk constitution ni Pa Njie Girigara or anybody else. It's the constitution of the Republic of the Gambia. War ñoo bind ñun ñëpp as citizen of this country. So kon fekkee ne ñëpp feel nañ ne changes war naa am ci constitution bi, we are doing it for the future generation, bu tey ak bu ëllëg. Bu environment change yi ëllëg, ñoom ñoo xam ndax bugaat nañoo change certain laws in the constitution. Lu tax mënuñoo am constitution bu ees?
Politique.
Ba léegi?
Politique.
Politics, egocentrics. Duma ko nangu, dinaa ko nangu. Boo jaaree fii, ma jaar fële.
Ok, kon lu Halifa di digle ci mbiri constitution bi, parce que
Absolutely, man dama ñaan Gambien si yëpp ñu support Halifa ci loolu.
Lu mu wax?
Because li mu wax in essence mooy ne changes yiñ bugg a def ci new constitution bi yëpp, mun nañ koo dugalaat ci 1997 constitution bi te duñu kos dara. Xam nga constitutionalist la.
Waaw.
Man xaw ma dara ci constitution bi, to tell you the truth, musuma koo read. Xam nga, ni nga koo déggee noonu laa koo déggee. Waaye as an intelligent person, and Gambians are intelligent, buñ dégloo wax bu jaar yoon, dañ ne kii li moo wax lu mun a am la. So in essence, Halifa dafa design a third way of having the most important clauses of the constitution incorporated in the 1997 constitution.
Kon mu ngi ñoo delloo ci 1997 constitution away from 2024 or even 2020.
Waaw, waaye ñetti Waaye ñetti fànn moo gën a saf Gambien si: Two term limit, 50 plus one voting, and the diaspora voting.
Laajaguma la diaspora, dinañ ci ñëw. Nañ njëkk a exhaust constitution bi.
Waaw, constitution, xam nga wax naa ne riiduma ko.
Waaw.
So léegi lu mu digle ne loolu lañ war a, so ñette yi suñ ko mënee dugal ci 1997 constitution bi rek baax na, we good to go.
Divergence yi nga xam ne am na ñi accept nañ lii, ñële accept lii ak yiñ acceptut. Ñu xool ko, ñu, I mean, ñu am ci a consensus. Ok. And then ñu amend the 1997 constitution. It's a shorter route.
Waaw waa ñu Ñu bare ngee wax ne 1997 constitution bi already guarantees diaspora voting.
Loolu la Halifa di explain. Mu ngoog.
So mu mel ni ki suñ delloo 50 plus 1 bi, déggal, two term limit bi, dafa mel ni ki dañ ko fa delloo. Xëy na liy ees rek mooy 50 plus 1 kii bi. Bi nga toogee di dégga National Assembly bi bañ a ànd ak diaspora voting.
Politics rek laa ci gis, nothing less. Politics rek laa ci gis. From day one dañ ko politicize, xoolatuñ the interest of the nation. Ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi xool sa interest, muy Darboe, muy Barrow.
So MPs from both sides, ñoom ñëpp Parce que soo ne
MPs from both sides. Xam nga, Lamin Mané sax wax na loo xam ne lii man daf ma choc.
Mu di?
Mu ne Barrow dafa jënda MPs pour ñu throw out the 2020 constitution. Xam nga loolu dama advice Lamin, parce que tey buñ na ko indil evidence on the table to substantiate your accusations, amu ko.
Mu ne am na ko de.
Aaye.
Mu ne Mu ne am na ko de.
Ah, loolu la wax.
Ba pare am na MPs yoo xam ne laaj nañ leen mbiri
Foog naa wax nga loolu sax ba laaj nga ko.
Laaj nañ leen mbiri brown envelope, ñu ne waa dañ daan am 10,000 per month.
Yow sax laa wax nga ko, lu tax yóbbuwu leen ko court then? I fully remember.
Waaw, but li mu wax rek mooy court boo xam ne loo fa yóbbu, understand nga, ñu daan ko.
No, I don't agree with him on that. You know why?
So mu mel ni kii suñ ne opposition politicians yi ñoom ñoo daaneel constitution bi, nga ñëw ci diaspora voting, ñi ànd ak Barrow ñoo ko daan. Ci ñun niñ ko déggee,
Well, ni ngeen ko déggee ak ni ngeen ko gisee.
Di ko toppa. Waaw, kon léegi ñu laaj Pa Njie Girigara moom nu mu ko gisee, ndegem tey moom lañ teg fii di ko laaj.
Waaw, xam nga, I was not a keen observer like li ma wax, te mënuma advance ci something loo xam ne masterwuma ko.
Waaw, ok.
It will be very difficult. Or I might say things that are ridiculous. Loolu yëpp bëgguma ko, waaye the main points mooy liñ discourse nii.
Ok, so ñu ngi waaj a dugg si ci 2026. Waaye ku bàyyi xel ni mbir mi di doxee, da ngaa foog ne ñu ngi diggi 2026 already.
Yes.
Te ñu ngi ba tey 2025.
Adama, yaa ngi nii, indi nga ma sa stadium bi.
Waaye du 2026 moo tax ma indi la de. Waaw, li tax ma indi la mooy sa neex waxtaan. Alright.
Jërëjëf.
So politique bi ni moo doxee, yow nan nga ko gisee?
Jërëjëf.
Ndax ñu ngi wax nit ñi nga xam ne ñoo war a sànni lu leen a njëriñ wala lu njëriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo bugg a ñu delloo leen ci seen position si?
Ni ma ko gisee. Waaw, ñetti aspect ba ñeneenti aspect laa ci am jàngat. The first mooy foyee nañ constitution bi ba 1997 constitution bi mooy stand fii ba 2026.
Loolu la gën a nuru de.
All right. Loolu definitely is a national failure on politicians, all of them. Okay. Second point bi mooy ñu ngee dem elections. Who are going to be the candidates? Li óor bi óor mooy ne the two biggest parties, which is NPP ak UDP, ñoom ñëpp decide nañ, well, maybe not for UDP yet, waaye decide nañ ne dañoo taxawal seen current leaders yi. That is, Adama Barrow is fixed pour moom, Ousainou Darboe also. And I think ne Ousainou Darboe, I'm giving an advice to the UDP, bu fekkee ne bugga nañoo really gën a am more votes than 2026, ñu jiital Darboe moo gën a make logical sense Dan ñu bàyyi the different camps that are within the UDP pour ñu am di flag bearership, pour kenn ci ñoom taxaw. Ku ci taxaw, keneen ki du la support.
Dafa indi xaaj.
Yeah, dama fa ne loolu moom ñoom ñëpp xam nañ ko.
Ok.
So Darboe is a natural unifier for 2026, okay? And I think nag ñu ngi agree on that based on feedback si ma Yi ma am man.
yi nga am yow. Ok, naka sa GDC bi yow, wax jaa ngi bugg a bari de.
Question.
Ne Mama Kandeh mu ngee dem gisi Barrow ay xaaji guddeeg yu kenn xamut.
Waaw waaw
Te moom génn na wax ne su ko Adama Barrow joxee liggéey, dina ko def. Ci turi lan? National interest. Dama xamul nag luy national interest ci politicians.
Waaw, xam nga politics moo mel naturally.
Te by the way sax, Xam nga yow bokk nga ci nit ñi ma xam ne ñi nga xam ne maa ngi laaxu seen gannaaw pour ngeen dimbale ma. Mama Kandeh ñëw, ma séexoog moom jotaay.
Loolu
Call naa ko, yónnee naa ko text messages, ba tey dara.
Su ñëwutee ci sa programme, comme ni ma ñëwee, du ma ko supportati.
Jeex na, bàyyi naa lépp sa loxo, bàyyi naa lépp sa loxo. Man tam joytu naa la suma bugga bugga ci Mama Kandeh.
Yow tamit joytul nga ma sa problème. Man tamit jox naa la suma answer, te very soon di nga ko gis.
Waaw, Yàlla dafa def sax man maa moom dañ dajee. Fi ñu dajee mooy State House, mooy bi ñoo def first national dialogue ba.
Right, ok.
Fa lañ dajee, ma waxtaan ak moom mbir ni de moon ma ne dafa busy, ma ne ko Waaw.
Dina ñëw. Ku neex waxtaan.
Waaye it's over one year now.
Gis nga, Peter, in this country you have ñaari politicians yoo xam ne ñoo mun a galvanize the people. Gis nga, politics is not about aggression or stiffness or mer.
Ñaar ñooñu mooy ñooy ñan?
Adama Barrow la ak Mama Kandeh.
Ñoom ñaar ñi rek?
Yes.
Du Halifa Sallah?
No.
Du Ousainou, du Ousainou Darboe?
Ñooñu They are too rigid. Gis nga, African politics in general.
Du même sax Bibi Darboe bi nga mus a àndal?
Non, ñoo ñëpp dañ rigid. Xam nga, politics dafa laaj convincing and humor. Humor dafa baax ci politics de.
Te ñaar yi, Mama Kandeh am na ko, Adama Barrow am na ko.
Yes. Diffuse tension. Mun a reeloo nit ñi. It's very important in politics. Mama Kandeh, boo taxawee ak moom meeting, di nga ree ree ree, te li moo wax, message bi dina jàll. Ah, the message will pass through, but he will project the message in such a way nga xam ne, I mean, it's easily digestible. Fu mel ni tey rek nga doon seetaan théâtre wala a movie. Waaw, waaye Ousainou Darboe munut loolu because dañ dee mer. Halifa Sallah munu ko because he is too rigid, ok? Naka la tuddaati ak kanati? Bibi Darboe is no more a candidate, waaye ñii ñooy the aspiring ones beside the younger ones that are coming. Even Essa Faal munu ko. Essa Faal tamit waxi mer la dee wax. Ba pare, gis nga, in politics, Peter.
Waaye bari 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 nañu ko toppa de, at least that's the impression on social media.
Social media. Xam nga, man wax naa ko, ma ne ko: "Essa, boo buggee really ñu xam sa capacity of mobilization, organize a meeting on the ground where you can bring 20,000 Gambians ñu ñëw attend sa meeting." Bu boobaa, ah, attention.
Waaye meeting am yi ci first time bi mu taxawee président, du daan am 20,000 ci crowd?
Gis nga, Peter, foofu duma fa sori parce que moom militant sam yi sax dañ ma dee saaga, di ma xas, militant si Essa.
Non, waaye wax ji mooy Essa rally na lu passé 20,000 ci bi moo Waaw.
During 2021. Kañ la Essa gëj a am meeting fii?
Waaw.
From 2021 ba léegi.
Na he's just being strategic about
Man dama ko wax sax, gis nga, bañ ñëwee ci by election si AFDA yi recently, the council meetings, dama ko wax, ma ne ko: "Góor, it's high time nga am representation in one of the institutions, waaye yow amuloo representation fenn, amuloo ko ci house bi, amuloo ko ci councilors yi, ba pare nga ne politicien nga."
Waaw, lu nekk ci benn laa doore. Amoon na jamono Barrow amul benn Representative ci National Assembly bi nga xam ne.
No, it's different because Barrow UDP la nekkaloon. Du Barrow campagnal na Rohey Malick Lowe.
Waaw, ah kay, ñoom ñëpp.
Campagnal na Talib Bensouda against me.
Ñëpp, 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 waaw.
At KMC. You remember that?
Waaw.
Waaw, mu nga waaye shift baa ngi door 2019. Biñ formé NPP.
So pour yow daal ñaar Ñaar ñii daal ñooy.
Waaw, dañ war a ñëw on the ground. There is a young man buñ ma yónnee profile am.
Amadou Ka.
Amadou Ka.
Tabax Réew Mi.
Waaw.
Waxam waxam am na solo de.
Waaye bi ma gisee Am na solo. Not only am na solo, but he is mobilizing on the ground. Meeting bi tuuti na woo, 20 nit a fa nekk, 100 nit a fa nekk, it does not matter, but at least he is on the ground talking to people, bringing them in meetings. Kooku, he stands a chance, ah.
Does he?
Oh yes. Yow nga foog ne ñoom Pastef naka lañ ñëwee?
Wax ma naka lañ ñëwee.
Small small meetings yii nii yi Amadou Ka di def.
Kon moom mu ngi Kon mu ngi toppa ci tànka yu baax, tànka yu dëgër.
Yooyu lañ dooree. Xaw ma ndax foofu la toppaam déet, but at least, I mean, ni moo doxalee, I think it's the right way. Nga social media, Peter, is good. Man, I'm very famous in social media because li ma dee record di ko tasaare is thousands of audios for the longest time. Looloo tax nga appreciate ma, looloo tax many people appreciate ma, because ñi ma appreciate tut rek mooy ñi partisan. Ah, Pa Njaay Adama Barrow la àndal, so duma ko déglu, duma ko support.
Te pa moom dafa mel ni kii moom ku nekk ci nguur rek mu ànd ak yow.
No, I don't function that way because mus naa ànd ak opposition leaders.
Waaw, Ousainou Darboe.
Of course.
Ousainou Darboe, waaye ak li la Barrow
Even Adama Barrow sax ànduma woon ak moom.
Ah, waaw, waaye ak lim la merloo yëpp. Ba tey yaa ngi ànd ak moom.
Yes.
Yaa moom ba 2026. Waaw, te da nga foog ne 2026 daf ko yelloo, dafa war naa mun a taxaw.
Personal.
Ak coow li yëpp about two term limit.
Xam nga ñële ñoom 3 years jot na yeeg yooyu, time yi ñoo nekk ci coalition bi ak yooyu. Man bokkuma woon ci coalition bi, bokkuma woon ci 3 years jot na.
Ok, all right. Aca ma jëlee la one or two questions. Definitely half past dina end. Yow moom suñ fi doon nekk 10 hours sax doo ko exhaust. Good morning, Peter. Is this historical narrative a prelude to the launching or relaunching of a political career by Mr. Njie? That is what I would like to know.
No, not at all. You see, Peter, I'm an old man now. I might look young. Waaye I'm over 70 years old. Su ma waroon a really decide pour taxaw, passé na. Passé na. Def naa attempt bi a little bit in 2018 with the KMC mayor. Waaye dañ ma fogga ba suma xol yaay seeda. I think I scored 2,000 and xaw ma 400. Dama war a test ground rek pour xam naka la elections dee demee. Waaye from that day la close chapter.
Pape Sène.
Elections.
Pape Sène tam mu ngi ñoo déglu, ku ñu dee bàyyi xel la. Mu ngi yónnee nuyoo ba pare ne Data died in 2024 and in 2026 I wrote, moom Pape, the abortive coup, including Pa Njie Girigara's arrest. So moom Kon mooy moom moo bindoon.
Waaw, mu ngoog. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, maa ngi ko nuyu, by the way. Suma mag ju baax la. And point definitely they are on track. Ngay def seen liggéey just like you. Yéen a ngay def seen liggéey fair and Yéen la ñoo oyof fair and
Waaw, ñu bare ñu bare ngeen déglu nag. Ibrahima Crooks mu ngi laa jàppale ci turi Thomas bi la réeroon, mu ne David Abel Thomas.
Jërëjëf, jërëjëf Crooks.
Waaw, Lamin Cham tam, moom itam on the same issue, moom yokk na ci sax ne the Senegalese manager was Ndoye.
Ndoye, exactly.
So gaa ngi laa jàppale.
Yeah, thank you, Thank you, thank you.
jàppale. Mu am keneen ku ne, "Hello, Uncle Peter. I have always wondered how the name Half Die came about. Kindly ask Papa Njie Girigara to help us understand how this name came about."
Njai. Waaw,
Buuba mooy yónnee message bi.
Waaw, there are stories. Ñu ne dafa amoon an epidemic bu amoon Half Die and half of Cholera or whatever, and half the population died in Half Die.
Was it not cholera?
Looloo indi tur bi.
Waaw, half die.
Half die.
Waaye Olof dafa amoon problème, xam nga dañ am problème ba yenn age, léegi ñu ko ooyee naka? Af die.
Af die, waaw.
Af die.
Waaw, dafa mel ni Board of Health rek.
Waaw, correct, Botofel wala PWD.
PWD.
PUD, PUD.
Exactly.
All right, so yow léegi, su ñëwee ci issues, xam nga ñi dañ dee joytu ne léegi cost of living, dundu bi Seer na seer boo xam ne Gambie jafe na.
It's high.
Moo tax ndaw yi di fexe lu ne pour génn réew mi, parce que li fi ne njëriñut leen, understand nga, ñu risqué ko sax, understand nga, suñ rëccee mun a jàppale seen waajur yi.
Exactly, yeah.
Soo seetee liy ñëw ci remittances, ñu bari dinañ ne jar na ko de. Lu ci lu cee gis-gis yi Pa Ndiaye?
Gis nga, Peter, Man loolu am naa ci gis-gis, parce que it's all about economic policies. Gambia's present economic policy do not want price control. Te man am a price control fan. In the sense ne waxuma on everything, but on basic commodities dañ ci war a am price control or price regulation. Tey su ma ci waxtaanee ak Sidi Keita, for example, dina ma théorize sa théorie, IMF, World Bank, even Barrow, waxtaan nañ ci yooyu yëpp, waaye I still maintain my position, parce que loolu dina wàññi impact bi, parce que xam nga ni price di éegee ak ni revenue yi di amee is very much different. Revenues yi mun nañoo nekk fix for the longest time, salaries and all that, whilst price yaa ngi increase gradually. Xam nga foog mu am a caution, di nga dem a level boo xam ne foog nga regulate ko. Boo demee tey Sénégal and the francophone countries, am nañ basic commodities yoo xam ne dañ ko regulate. Gis nga pharmaceutical products.
Garab yi, garab yi.
Regulated. Ok, oil, onion, rice, sugar, even cement is regulated in the francophone countries. Why not in the Gambia? Waaye daal boo joxee ñu jox la excuse. Man na seen excuse doyuma, waaye nag comme ñoom ñoo nekk government, well, so be it. Man su ma nekkoon government, lii change naa ko yàgg na, yàgg na, parce que nit ñi gisuñ ci seen boppa. Xam nga, ba pare suñ development partners yi, liñ laa wax mooy open up, free enterprise, nangam ak nangam, dinañ la jox loan, dinañ la jox budget support, et cetera, et cetera. But those are all temporary measures, because it takes a policy change pour nga really mun a regulate.
Yow da nga dee support government bi. Waaye corruption bi nga xam ne moom la nit ñi di xëyee, endoo ko, fanaanoo ko, xëyewaat ko, lu cay sa gis-gis?
Man fu mu nekk nii, the word corruption is getting relative to me, parce que xam nga, it's easy to say corruption, corruption, kii dafa corrupt, ñii dañ corrupt, government dafa corrupt, et cetera. Waaye koo ci ne indil evidence, daf dee difficult.
Ah waay. Ah, evidence.
Waaw.
Evidence.
Ah, déet.
Mun nga am
Xam nga tey soo ma accusé of
Mun nga am circumstantial evidence.
Peter, let me give you an example.
Give me an example.
Peter accused Pa of corruption. Pa su ko neexee mu yóbbu Peter court.
Ah kay.
Ne la indil sa evidence.
It can be evidence bi can be circumstantial.
Xam nga maa ngi yóbbu Barrow public court. Waaye bii tamit lu ñu war a bàyyi xel la. Xam nga te boo xoolee No, am na.
So ci yow corruption amul daal.
There is no doubt. Corruption is from the highest level to the lowest level. Te corruption moo mag suñ maam. Xam nga kañ la corruption door? Ba Yàlla wàccee Aadama ak seytaane ci kaw suuf, ca la corruption door.
Waaw, waaye loolu xam nga tamit du excuse pour ñu ne ab.
Waa, xam nga Peter,
Balaa ñun corruption was here. So
Peter, li ci bëri li ma tee jàngat, jalousie la.
Kon yaa ngi wax ne corruption amul, nit ñi dañoo
Mais ma rek, mais ma daaneel foofu.
Ay tuuma la rek.
Gis nga tey, for example, UDP ak opposition bi, buñ amoon nguur, duñ bugg a ñu wax leen ne seen nguur dafa corrupt.
Well, suñ gisee ne dañ corrupt dinañ, suñ gisee.
So dañ ko use as a political propaganda, because xam nañ ne there is a relationship between poverty and corruption. Parce que boo waxee nit ñi ne government bi dafa corrupt, ñu ne waaye lii moo tax ñu amuñ dara, lii moo tax we are still poor, ñu ngi sàcca suñ alal bi di ci dunda.
Wala Wala sàcc alal googoo leen tax a dugga ut nguur.
ñun sàcc amuñ dara. Voilà, xam nga tey politicians yi, loolu du Gambie rek sax de, am na ñu bari ñoo xam ne dañoo bëgg a dugg nguur pour defar seen bopp.
Waaw, correct.
Ok.
Waaye waji Africa loolu lañ tuumal African politicians.
Peter, let me tell you something.
ne soo Bëggee am alal Africa,
Waaw, but let me tell you something.
fi mu gën a gaawee mooy nga dugga ci politique bi.
Let me tell you something that is very revolutionary in this country. Buñ buggee change, nga civil service bi, buñ amoon fit, buñ génnoon, few of them nekk the nucleus of a change system or change regime from all the regions of this country, civil service bi laa de, they can effect change.
Waaye boobu lañ wax Boo foofu lañ wax.
They can win elections. Xam nga loolu moo xew ak Pastef Sénégal.
Déedéet, Waaye foofu lañ wax ne ndom bi fa la ëppee ci civil service bi.
Non, waaye ba du ñëpp, Peter.
Waaw, nangu nañ ne du ñëpp kay.
Waaw, mënuloo accuse everybody corruption.
Waaw, ndax am nañ Waaw, civil service bi nga wax nii mooy naka tudda déggal.
Ñoom tamit ñu ngi gis, xam nga, te ñoom it neen xamante nañ, te boo bokkut ci seen kabudu bi dañ laa tegee boora.
Waaw, na ñooñu génn, ñu ko waxee nii.
Voilà.
Na ñooñu génn.
Exactly, te mënuloo leen a daaxa because du yow yaa amee pen bi pour daaxa leen.
Aha kay, aha kay.
You see?
Pa Njie, waxtaan bi ne, waaw, go ahead.
The second point, man, I think ne it's high time pour ñu jiital a female leader mu taxaw presidential candidate.
Ah, Rohey Malick Lowe fi de.
Non, Rohey Non, des na, parce que xam nga, Peter,
Marie Sock fi de. Kon ñun pareeguñ pour jigéen ñi di.
Non, defal nanka rek, pare nañ te am nañ good leaders.
Demee ni Tuma Njaay.
Du ma tudda tur, waaye óor na ma ne am nañ females yu jàng, yu xarañ, yu honest.
Wala sa jabar sax.
Non, man suma jabar duy politique sax, su ma wax politique sax daf dee mer. But they are Gambian women. Man, I think ne really te ñooñu daaxa organise.
Mbaa dooruloo sax di liggéey ak kenn wala ñaar ci ñoom?
Déedéet. Wala Yàlla xam na ne dooruma ci kenn, damaa joxe options rek.
Ok.
Because man suma role mostly is counsel. Role boobu laa dee play in our countries, including the Gambia. Ma dee joxe ideas. It's up to Gambians fu mu nekk nii pour start thinking about it, parce que ñu bari yow ne dañ bugg a change.
Waaye gannaaw ba ñu waxee ne yaa ngi liggéey, yaa ngi, you know, yaa ngi support Adama Barrow. Yow kenn ku dul Adama Barrow.
2026 Adama Barrow laay support.
Waaw, mun naa kenn ku dul Adama Barrow du la dégluwaat.
Non, waaye mun naa koo support remotely like I was doing. Xam nga sax before.
Léegi du remote de.
Dama daan dem ci meetings yi.
Leer na nañ.
Dama daan release ay audio.
Gaa ngi ko seetaan YouTube.
Ba moom ci boppam sax, suñ last meeting, xam nga always last meeting bi Banjul la dee nekk. Mu ne ma suma mag yi daf dee génne audio yu tànga. I'm a good communicator.
Pa Njie, waxtaan wi neex na, waaye li Olof wax la rek, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li.
Dëgg la moom.
So in 2 minutes.
Thank you.
Nan nga bëgg a, you know, tëjee waxtaan wi?
Peter, jërëjëf. Yow laay njëkk a gërëm parce que for the longest time ñu ngi waroon a am jotaay bi. Waaye Yàlla nga ko Waaw.
Nga ma doon njuuy rek. Waaye tey la ko Yàlla tudda, waaw.
Tey la ko Yàlla tudda. So maa ngi cee sant Yàlla, di gërëm sa audience bi, di la gën a encourage ci taxawaay bi, because really fair and balance laa la gisee. Moo tax ba la gars yi xawoon a lifin sax ma leen hey.
Ñaari boor yëpp man miin naa ko léegi, miin naa ko léegi, waaw.
Kii liggéeyam laa def. You know, gannaaw loolu maa ngi gërëm sa listeners yi, parce que some of them are very loyal to your program.
Ah kay, ah kay.
And maa ngi leen di gërëm ci déglu bi. Ba pare di ñaan tamit pour lépp lu ñoo def fii ba 26, nañ ci jiital jàmm njëkka. Mun nañoo politique.
Ci jàmm rek la lépp xëj.
Mun nañoo am criticisms, waaye saaga ak xaste dañ ko war a génnee ci suñ political discourse.
Good advice.
So really loolu laay ñaan Gambian si in general, di gërëm ñëpp, di sant yëpp, di leen wax ba beneen jamono.
Jërëjëf.
Peter, dinaa fi dellusiwaat.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf, Pa Njie.
Thank you.
That was Dawda Njie, AKA Pa Njie Girigara. That's it from us today, Thursday, the 17th of July. Tomorrow, Friday, my guest will be ST. Yes, the singer. He's coming on to the show tomorrow from 8 a.m. Make sure that you tune in. His first cup of coffee will be with me here in the studio. Have a very good day. Will be with me here in the studio.
Jah Oil. The company have filling stations across the country, and our rates are relatively cheaper than anyone else across the country. Jah Oil is the biggest producer and distributor of cement in the country with the most competitive prices in the market.
Agsi la jàmm si Wave.
Yow Ablaye, yow lu tax doo dee dégg? Lu tax mënuloo jël moto nga andil ma xaalis? Hello? Xanaa lay waxal.
Bësal mu fine.
Aussi servi Eric Guéret.
What?
Eh, bësal mu fine.
Oh, yes!
Wave agsi na Gambia. Deposit and withdraw money, pay bills and buy mobile credit without fees. Transfer money wherever in the country for only 1% fee. Ak Wave, bësal mu fine. Wave, your money is yours.